Lan la ak nu mu tëddee? Bu fekkee ne moom it mën na bénéficier aussi ñi nga li ñuy wax ay liberté provisoire wala si mesures yi ñuy wax, parce que xaw ma kaam exactement lan la. Su boobaa danañ mën a arriver à des solutions, maanaam si ay saafara.
Président, am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi, ñi naan dóor nañ ma, ñi naan def na ma nangam. Loolu tam ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee, si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee?
Ministre de la Justice, garde des Sceaux, def na conférence de presse barki démb, tontu na lu yaatu yaatu ci mbir moomu. Du ma ci ñëwaat, waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer, doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii, dañ ma doon def laa, te kenn mosul a dégg nga wax ko. Ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg, du yoon, rawatina wàllu torture. Sénégal torture amu fi. Dana ma jaaxal lool suñuy police, suñuy agent pénitentiaire ni ñu leen jàngalee, suñuy policier, gendarme, ñu ne dañuy torturer ay citoyens. Accusation nag taxul ñu ne la ñu accuser am na, waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk, ñu ngi lay seet si, say avocat ngi ñëw, te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer. Kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons? Loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone. Su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu.
Donc yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam, mu nee na dafa am ñu bëri dañ di jàpp ci manifestation yi, bu leen bàyyi amuñ indemnisation. Yow nee nga il faut mu jaar justice, waaye am na beneen problème bu am ci loolu. Am ñi xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan, mais gisuñu benn yoon moom yoon taxaw jugé ñi xamante ne def nañ ñaawteef boobu.
Loolu Non, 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 loolu amul.
Ñan ñooy rey nit ñi ci manifestation?
Bul wax yoon Non, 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 loolu amul.
Depuis 2012.
Jamono ji ñuy wax, am na ay cas yu nekk pendant devant la justice sur des faits de manifestants décédés. Il y a des enquêtes en cours, il y a le juge d'instruction, il y a énormément de dossiers. Yéen ay journalistes ngeen, dem leen ngeen saytu tribunal. Am na ay procédures qui sont en cours. Donc il faut pas ñu wax ne oui amul benn enquête. Loolu amul, méngoowul ak réalité bi. Donc chaque fois que d'abord nit gaañoo, première chose bu procureur di def mooy dafay ordonner autopsie, ñu xool si yan circonstance la nit ki faatoo, lan moo ko gaañ wala nu mu faatoo. Su dee bal la, ñu xam bal bi fu mu war a jóge. Enquête bi foofu lay tàmbali ba fa mu yegg ba ci jugement. Donc nag bu ñu wax ne dara enquête amul, loolu méngoowul ak réalité. Il y a plusieurs dossiers judiciaires en cours si événement yu mujj yi si diggante ñaar.